Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Yaayu Demba daldi jaaxle lool. Ginnaaw bu ko sëriñ bi xamalee ne ko sa doom bi di Demba, ndaw si muy bëgganteel dafa am faru rab. Waaye yaay ji loolu yéem ko lool. Ginnaaw bu ko sëriñ bi xamalee ne ko ndaw si nag rab bi mu am rab bu soxor la te doy waar. Sa doom bi su bëggee ñàkk bakkanam na génn ci ndaw si ba mu set wicc. Waaye loolu yépp du problème bi de. Problème bi mooy doomam ji di Demba fasul yéene deltu ginnaaw benn yoon digganteem ak xale bii nga xam ne mooy Rama, ndax dafa bëgg Rama lool, daf ko bëgg ba gëmewu ko. Te ñoom ñaar nag dañoo amoon projet mariage, maanaam sëy dafa waroon a dox seen diggante. Léegi nag li sëriñ bi wax moom xale bu góor boobu di Demba fasul yéene jëfe ko, perewul sax bay bàyyi xale bu jigéen boobu di Rama. Loolu wuuteeg lool li yaayam xalaat. Yaay ji moom li sëriñ bi wax ci la ànd, ndax sëriñ boobu Yàlla mayoon na ko xam-xam. Te nag wolof yi dañu naan waxi mag dana guddee àll waaye du fa fanaan. Yaay ji jàmmam rekk la ko bëggal, ba tax na mu fas yéene dellu ginnaaw ci décision boobu mu jëloon, mooy mbirum soxna soosu nga xam ne mooy Rama. Waaye niki noonu itam moom mi nga xam ne mooy doom ji mu daldi bàyyi Rama tout tranquille, fàtte ko, dootu ko boole ci dundam. Donte ne risque la woon sax ngir mu jël décision boobu, ndax jotoon naa joxe kàddoom ak waajur yi Rama ba noppi. Ba bàyyi ji rek lañ doon déglu ngir mu woo leen ne leen waxtaan naa ak mbokk yi, nañu jàpp bis. Loolu nag dëppoowul ak li nga xam ne moom la yaay ji bëgg, ndax jaaxle na lool. Waaye jotaay boobu la yaayu ki nga xam ne mooy Demba daal di wax ak sëriñ bi ne ko: ah sëriñ bi, man de maa ngi lay jéggalu bu baax, di la tuubal itam bu baax a baax a baax a baax, waaye bëgg nga jàppale ma lool ci mbir mi, ndax ginnaaw Yàlla yow laa ci yaakaar, ndax li nga ma wax ni gëm naa ko, gëm naa ko lool, donte ne awma ci benn preuve, waaye sama doom ji li may jàmbatal ak comportement yi mu am fan yi doy na waar, moo tax xam naa ne am na lu ko topp. Léegi nag moom dégg nga li mu wax, fasul yéene bàyyi xale bu jigéen bi, te sama doom bii di Demba xam naa ko bu baax, man maa ko yar, ku ma déggal la, te lépp lu ma bëgg daf ci ànd ak man, waaye lépp loo xam ne jël na décision da koy def, dama ko ciy bàyyi, ndax xam naa ne kenn mënu ko ciy génne, ndax day jàpp ne moom moo nekk ci dëgg, ndax ci dëgg laa ko yar. Léegi nag xam naa ne parewul pour bàyyi xale bu jigéen bii, te sëy bi moom incha allah dinaa ci dox ba du am, waaye lenn rekk laa bëgg nga dimbalee ma ko, mooy nga fexe ba sama doom ji génne xelam ci xale bu jigéen bii. Sëriñ boobu daal di koy wax ne ko loolu nga wax dëgg la, waaye sa doom bi li ma gis ci xar kanamam mooy dafa rep. Noonu ndaw si ne ko ay waay sëriñ bi dimbale ma, repp googu ne ci moom dindi ko. Mu ne ko loolu mënuma koo dindi, moom moo mën a ñëw ci man waxtaan ak man, ñu déggoo ma jàppale ko. Waaye xale boo xam ne dafa féeteerlu, kenn mënu ko wax lu mu dégg, kooku neexut a jàppale, te faw am lu ma ko defal ngir li nekk ci moom daal di deñ. Su boobaa dinaa mën a am bunt bu mën a jaar ngir xelam mu génnee ko ci ndaw soosu. Waaye sa doom bi ragal naa ne ngir nga àndiwaat ko fi sax problème lay doon. Ah li ma lay dénk daal lenn la, mooy waajur daal lépp lu mu bëgg ci njabootam te mu jàpp ne xët-xët moo ko mën a may, su jéemee sottiwul na naxante ak moom, ndax lépp lu la xët-xët xañ boo naxantee mën nga koo am, ndax àdduna lépp naxante rekk la. Sa njaboot leen, te njabooti léegi daanaka dañuy jiitu rekk nga topp ci. Léegi nag góorgóorlul ci boo demee naxanteeg moom, li nga jàpp ne soo ko ko waxee dina ko bégloo, dina ko neex te dina ko delloo si, nga waxtaan ceeg moom ba mu ñëw ba xelam dellu si, su boobaa li nga bëgg ci moom di ko am. Waaye soo jaaree nii mu jaar nële, ragal naa nga ñàkk sa doom, te loolu nag nekkul lu gën. Kon naxanteel ak moom rek, Yàlla baax na. Conseil boobu sëriñ bi joxoon soxna soosu di yaayu Demba, loolu la daal di appliquer moom soxna si, ndax ba mu ñëwaatee ci kër gi.
Yitteem ak pexem yépp mooy fexe ba naxanteeg doomam ji di Demba mu dellu si daldi génne xelam ci soxna soosu di Rama. Waaye Demba nag baayam dafa nekkoon jëmm ju irresponsable, mooy koo xam ne ndogal yu bari yu am ci këram, rawatina mbirum njabootam, du ko jëlal boppam, dafay bàyyi soxnaam si daldi gérer lépp. Ba tax na moom xew-xew bi am dal Demba sax moom yëggu ko. Li Demba di yëg ci yaramam ba yaayam yóbbu ko ci sëriñ, yaay ji ba muy dem sax tàgguwul papa ji, ndax jàpp na ne wax ko ko amul benn njëriñ, ndax moom du jël benn ndogal, lépp day bàyyi soxna si di ko doxal. Façon bàyyi yooyu moom la Demba amoon. Soxna si nag ni mu toogee ca salon bi jaaxle di xalaat, bàyyi Demba daal di dugg si, daal di ne ko waaw yow lan moo xew, maa la doon wër ndeke dangaa génn. Soxna si ne ko maa ngi lay jéggalu sax, dama laa fàttee tàggu. Bi may génn dama demoon ci sëriñ diw seeti ji ko ngir benn ndimbal. Mu ne ko mbaa jàmm la? Mu ne ko Demba laa fa doon yóbbu, dafa am yu may jàmbatal ci yaram bi, xaw ma nag lan moo xew, waaye am na lu ne ci moom. Ma ne nag naa ko yóbbu ci sëriñ bi ñu seet ko. Léegi laa doon ñëw waxtaan ak yow, waaye Demba daal su ma la waxee li ko dal doo ko gëm. Sëriñ bi nee na ndaw si muy bëggantal muy Rama dafa am faru rab bu bona bona bon, te bis bu duggee ci sëy bi dina faatu. Baa ji ne ko looy wax nii? Mu ne ko maa la ko wax. Mu ne laa loolu de war nga ma ko teel a wax, ana Demba moom? Mu ne ko Demba de fañ toog ci sëriñ ba di wax pareeguñu, mu daal di jaay ñàkk yar ñàkk teggin jug dem. Nee na dina sëy ak Rama ci nii war ci naa. Papa ji ne déedéet kay. Mu ne ko waaw. Papa ji ne ah doy na waar te léegi yow loo ci xalaat nag? Noonu ki nga xam ne mooy yaay ji daal di wax papa yi Demba ne ko man de xalaat bi ma am moom jàpp naa ne Demba rekk moo ñu ci mën a dimbale, ndax waxante nañoo ak mbokki xale bu jigéen bi di Rama ba baayam jox ñu kàddoom, nangu ñoo may doomam, te loolu teraanga la, waaye boole ci itam may ñu temps boo xam ne dina mën a waxtaan ak ay mbokkam bu noppee ñu jàpp bis, te jàpp naa ne balaa yàgg dinañu woo téléphone. Balaa loolu di am nag sunu doom Demba moo war a gaawantu ñu wax ak ñun ci lu leer ba ñu déggoo ci kàddu. Moom Demba ci boppam mooy woo paa bi daal di koy wax ne ko dafa bëggoon daal ñu may ko tuuti, ndax moom mooy aji bëgg ci, ndax ñun bu ñu ci duggee rek day mel ni ñun ñoo ko ci génne, te ñoom suñuy dëkkandoor lañ, te xale yi yàgg nañoo ànd, depuis ñu nekkee xale ñoo ngi ànd. Waaye nag seen ànd bi yépp xarit la woon, xamuñu woon ne mbëggeel am na ci ba lii daal di ci am. Léegi nag comme lii am na, ñun moom ay kilifa lañ rek, lu suñu doom bëgg ñu ànd ceeg moom. Léegi nag li ma bëgg mooy jéem a la xool noo waxtaan ak sa doom, ndax Demba moom dëgër na bopp, waaye jàpp naa ne yow mi baayam soo waxee ak moom dana la dégg. Noonu ki nga xam ne mooy paa bi daal di wax soxna si ne ko dalal sa xel, Demba dinaa ko gis, dinaa waxtaan ak moom, te incha allahu rabbi li ñu bëgg ñun danañu fekk si, ndax nag wax dëgg Yàlla mënuñu koo jur ba noppi di ko digal dara mu ñuy won ginnaaw, loolu mënta nekk. Paa bi automatiquement dafa bàyyi ba Demba ñëw ci kër gi, ndax Demba boobu dafa génnoon. Bi Demba ñëwee paa bi waxtaan ak moom. Ginnaaw bu mu nuyoo wanteeg papaam ba noppi, papa ji daal dina ko toogal, dama laa soxla woon. Demba daal di toog. Mu ne ko da nga génnoon? Mu ne ko waaw damaa génnoon. Mu ne ko sa yaay waxtaan nag man, wax na ma fi ngeen demoon itam, wax na ma itam la sëriñ bi wax. Léegi nag yow naka la sëriñ bi mën a waxee ne la ndaw si dafa am faru rab, te boo xamee ne dugg nga ci moom dangay faatu, lu toll ni faatu, te yow ngay sunu doom ñu yaakaar la, nga bëgg a sacrifier sa fii sa dund ndax jigéen, loolu yaakaar nga ne jar na ko? Demba ne ko waaw papa jar na ko kay. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram.
Loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Ndax man nekkatuma xale, magam jëmm laa, mësu leen a wax dara ma teg ci baat. Cette fois-ci nag dama bëgg ngeen may ma lii rek. Yow nag jox naa la cër lool, ndax sama yaay moom xam naa ne lim ŋànk dana dagg, waaye yow moom jàpp naa ne jafe-jafe boobu doo ko am ak man. Li ma bëgg moom ngeen may may, moom ngeen may defal, ndax dama gis ku ma bëgg, muy jullit may jullit. Waxi sëriñ yi nag jarul topp, ndax waxtaan naa ak lenn ci samay xarit, wax xamal ma nañ ma sëriñ yi léegi sax daanaka ñu bari dañuy wax rek, li ñuy wax xamuñ ci dara. Léegi nag man loolu du tax ki ma gën a bëgg sama àdduna ma ñàkk ko, te Rama gor la, gor laa, ngor la ma ji ma delloo ko ko. Tey bëggante nañ nag, nekkuma ci mbedd mi di taxawaalu ak di mooy Yàlla. Dama gis ku ma bëgg, ngeen wax ak ay waajuram ba dara desul lu dul mu jàpp bis ngeen bëgg cee indiwaat leneen. Loolu moom d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Li ma bëgg nag lenn képp la, mooy nga jàppale ma lii ñu am ci ndam man ak yow. Waaye nag sama yaay moom xam naa ne parewul ngir jàppale ma. Papa ji nag xam ne li ko Demba wax dëgg la, ndax moom itam ba sëriñ bay wax loolu fekkeewu ko. Moom mu daal di sëgg nag sa ngéem, daal di ne ko waa baax na, dégg naa li nga wax. Léegi nag li ma lay dénk lenn la, mooy li nga wax moom dëgg la, ndax dëgg puso la, baay dina ko for, doom dina ko for, xale dina ko for, mag dina ko for. Léegi nag naxanteel ak sa yaay. Sa yaay xam naa ko amul benn problème, xol bu rafet la yor. Da ngay naxanteel ak moom rek, boo naxanteel ak moom, moom dina la fekk si, te su boobaa dinañu jàpp bi sëy bi mën a am. Waaye boo defee xët-xët nag, ah gënul de. Noonu dem ba ne ko yow d'accordal rek, man sama yaay amul problème, xam naa ko, sama xarit la, xam naa fi ma koy jaar. Léegi yow d'accordal, soo d'accordee man amul problème. Bis boo xamee ne papay Rama woo na la, nga validé, ngeen jàpp bis, la ci des lépp man dinaa ko gérer. Noonu ki nga xam ne mooy papay Demba daal di wax Demba ne ko baax na, amul benn jafe-jafe, daal di nangu loolu Demba, waaye nag bëggul soxnaam si di yaayi Demba xam ci dara. Ba noonu lañu toogee rek, ki nga xam ne mooy papay Rama daal di woote téléphone ki nga xam ne mooy papay Demba, xamal ko ne ko dimanche bii di ñëw rafet na, waxtaan na ak samay kilifa ak sama sëriñ ba jàpp nañu bis, incha allah dimanche bu ngeen ñëwee ñu may leen soxna. Paa bi bëgg lool nag, gaawantu daal di waxtaan ak doomam Demba. Demba am mbégte lool nag ca xabaar boobu ko baayam jox. Jamono yooyu baayam moo nekkoon waayam, moom la doon diisool, moom la doon defal lépp. Waaye yaay ji seetlu na ne Demba léegi dafa am complice ak baay ji lool. Noonu ki nga xam ne nag mooy yaayu Demba daal di ñëw wax ak papay Demba ne ko yow lan moo xew, lan moo tax Demba léegi nangootu la wax ak man, nuyu sax bu baax du ma ko def, su ma nuyoo rek gaawantu dem, lu taxaw sax wax ak man, léegi yow lay waxal, mbaa li ma la waxoon wax nga ko rek. Noonu papay Demba daal di wax mère bi ne ko dama bëgg nag ñu waxtaan man ak yow, waxtaan wax dëgg ca la, jox naa la cër lool nag, waaye lii daal décision bi nga jël béboo nga teg ko ci suuf, ndax papay Rama woo na ma téléphone ba nee na jàpp nañ bis, man nag as gor laa, xaw ma lu ma koy tontu, ndax Demba moom dee moo ko gënal sax, dee ci boppam moo ko gënal ñu ba sëy bi bañ a am. Wax naa nag mu ne bu ñu ko ko mayul day xaru. Loolu la paa bi daal di wax mère bi, daal di koy baab nax ko ba mère bi ne ko baax na, kon mbir maa ngi noonu, léegi lu ngeen def rek baax na, waaye man moom li ma sëriñ bi wax gëm naa ko, comme nag yow miy baayam yaa ko far ngeen ànd ci loolu, ah amul problème. Mais bi dem daal di gëm Yàlla, jàpp li nga xam ne moom la paa bi wax, ndax jàpp na ne nag moom kese bu nekkee ci xeex bi di ko xeex te doomam ji tax muy xeex Fasul yéene déglu ko. Nekk noonu itam boroom këram itam nga xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp ak lu mën a xew ànd na ak doom ji. Ah, mu wéet ci mbir moomu. Ginnaaw bi la Demba di naxanteeg yaayam ba yaay ji daal di dellu si. Demba gëmloo yaay ji ne ko bis bu ngeen ma mayul ndaw si damay xaru, damay nangi faaw, dootu leen ma gisati. Yaay ji nag jaaxle lool. Jamono yooyu yaay ji moom am na lu ko naqari lool ci xale bu jigéen boobu di Rama, ndax jàpp na ne li muy ragal ci doomam ngir ñàkk doomam Rama moo ko nar a teg. Ba tax na daan na wéet sax di jooy ndax tiitaange ak njàqare. Waaye dem na nag ba mu yàgg mu jàpp ne daal ah mbiri daal ay wax rek la, mën naa am li sëñ bi wax du am, ndax lu mën a xew nag lépp lépp lu xew rek Yàlla moo koy dogal. Kon daal nañ tegaat lépp ci loxo Yàlla rek, def li ñu war a def. Kon daal mère bi mën nañu wax ne ba mu demee ba ñàkk pexe ba jaaxle lay door a fàttaliku Yàlla, xam ne amatul pexe mu door a wéeru ci Yàlla. Waaye ba mu amee pexe moom jëloon na tànkam dem seeti sëriñu njabarkat yi, sëriñ yi nga xam ne dañuy ñaan ñenn ñenn ci ñoom, diis ko soxlaam ba kooku daal di koy seetal wax ko li mu gis. Bi mu demee daal ba amatul pexe ci lay door a delloo ci Yàlla. Ah, Yàlla baax na, li wala fi wax rek, Yàlla Yàlla bay sa tool. Noonu la mbir yi demee woon. Altane muy lundi la papay Rama woote woon téléphone wax papay Demba bis bi ñu jàpp muy dimanche. Altane la ko wax, mardi muy talaata, àllarba, alxames ci ngoon ki nga xam ne mooy Demba àndoon ak benn xaritam ñu dugg ci oto. Xaritam boobu doon seeti benn coroom, benn soxna su mu doon labat bu dëkk benn quartier bu nekk wetu Thiès. Waaye ca yoon ba lañu dawal ba sori, mel ni dañoo jékki-jékki gis lu taxaw seen kanam te bàyyiwuñ ci xel. Fekk boobu xarit bi moo doon dawal, moom mi nga xam ne mooy Demba moo ngi ci wetam. Xarit bi amul lu siggi rekk am ci lu ñu yem te xamuñu lan la, daldi mbas oto bi ngir bañ a mbëkk loolu. Waaye bi mu mbasee rek oto bi ci boppam daldi wëlbatiku rek daldi këpp. Ñu def accident bu méttee méttee métti. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Lii la wolof di wax tere mu të bàyyil mu gis. Fii lañ yemale épisode 5 bi, ñu jox leen dig daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.